Di ko jox sa aana ba mu lax, noonu nga ko waxee. Elox ni.
Day lox kay, on le sent, waaw.
Waaw.
Wax ci mbooloo yombul.
Copain bi dafa yàgg ak gel bi. Léegi gel bi moo am projet am, maanaam moom nee na bëggul gel bee ne, mais xaalis bi la bëgg. Boo déggee waxam, parce que gel bi moom moo jël xaalisam investir, nee na pour ñoom ñaar ñu liggéey. Genre comme nee na ay affaire poulailler xaw ma lan pour ñu pour alalu papaam bu kii woon ak yoonu, bëgguma dugg si yenn
Waa, détaillé, ok.
Voilà, léegi nag moom mu bëgg a takk kii, nee na moom bàyyi na kii pour mbëggeel, mais bàyyiwul ci moom. Wax na ko ko carrément mu dégg démb. Léegi nag gel bi démb ba tey mu ngi jaaxle, mu ne ba xam moom bu duggee ci sëy bi kee ñoom ñaar duñ continuer di nekk, parce que bu ñu continuer di liggéey lépp mën na fa xew. Xelam dalu te jàpp nañ mariage bu mu def xotti yeeg lépp, maanaam bis bi ñëw rek moo si des.
Yow lanu sa nawle gi nga nii moom sa xaritam?
Waa, ay xarit lañ, ñoo nekk nii.
Ok, sama xarit. Nee ko bu fekkee xelam dalul, waxuma ko mu annuler mariage bi rek, comme jàpp nañ ko ba pare, na réfléchir bu baax. Mariage bi dans combien de temps la? 2 mois, 2 semaines?
Matatul sa un mois, après koor gi nii rek, incha Allah.
Waaw, mais gis nga, moom bu fekkee dafa am doute ci ku góor ki, na jël recul, parce que di dugg ci sëy moom mu leer na ne kii ngay waaj a sëyal nii dangaa am doute ci moom, da amal tànk ginnaaw. Waxuma la nga annuler nag, parce que non, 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 bu ma la newoon annuler sax, man dama lay loraale, parce que boo demee bay marié ak nit ki, damaa njort ne bëgg nga ko au moins as tuut.
Bëgg na ko moom.
Mu ngi noonu nag. Moo tax gis nga góor yenn saa yi mën na nekk ak exam. Du góor ñëpp nag ñoo am maîtrise, mais am na góor yu am maîtrise. Am na góor yoo xam ne ñu ngi nekk ak seen ex, mais xooluñu leen sax.
Dëgg la.
Xooluñu leen, lijjantiwuñu leen. Yow nag gis nga moom bu fekkoon dafa bëggoon exam boobu, bu doon exam boobu la bëggoon marier, kon yow doo jot ci moom.
Dëgg la, loolu moom wax naa ko ko.
Mu ngi noonu nag. Liy gën a yomb mooy dalay bàyyi dem nekk ak exam bi. Chaque jour ñu ngi gisee ñoom ñaar. Kon takk gi da koy jël teg ko ci suuf, moom mooy takk. Bul fàtte ne yow takke woo de, ku góor ki moo lay takk. Ba léegi à tout moment mun na tëb rek am moom si boppam am tànk ginnaaw, te boobaa du la arrangé. Jigéen da ngay gëm sa bopp. Moom bu xaw ma nag lan moo tax muy ragal kële ne le. Bu fekkee ku góor ki wan wax na ko ci ay kàddu ne ko exam bi intéressé tu ko, te gisul lenn ay message wala lu mu mënti doon loo xam ne mun na am ay doute ci moom.
Baal ma, dagg ma la. Moom Mënul liir, mënul def dara.
Dagg nga ma kay. Ah.
Moom jàngul, mënul liir, mënul def dara, asa xàmmewu ko.
Sa kii moom mi kolle mi wàcc léegi moo jàng?
Waaw, jàngul, xamul A A B sax boo ko bindaloon xàmmewu ko.
Lan la jàng? Alxuraan?
Si ban français. Jàngul école, jàngul arabe.
Waaw.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, loolu kay problème la, problème majeur sax, parce que bu kële doon doxaanante sax moom du ko xam. Ñàkk a jàng, pourquoi ba ñuy yóbbu say nawle école langaamu woo ci problème yaa ngi nii nag di doogoy démarrer. Ah, lii kay bu sa jëkkër di doxaan kay moom noo koy xamee? Yow kay sa jëkkër moo yey takk la.
Moom bu gisee dara si téléphone waaj da koy capturer envoyé ma ko pour man ma liiral ko ko, parce que moom mënul liir.
Non, lii kaala yow, lii kay kaala luy lii yow. Yow la waajee yeey nag langaamu ci moom, parce que nga jéggal ma nag, mais am na góor yoo xam ne dañuy doon ay intellectuel, mais ngaaka la ñuy dem takk, ndax xam nañ ne bu ñuy doxaan sax nit ki mënu koo liir. Yow lu ñu bëgg nga gis rek ngay gis, lu ñu bëgg nga gis rek ngay gis.
Dëgg la.
Ah, sama xarit, nee ko bu bëggee waaji na sëy te boole ci xolal. Nee ko bu demee ba ñu koy muuraale, nañ ko ci tegaaleel gumbal taxal luwal, bul déglu, bul gestu, bul xool, bul calculer. Sinon à tout moment mun naa tëb, parce que waa ji mun naa maar ci lii. Ah, Yàlla doo nga xam nag, man damaa woor, moo tax du ma fi bàkkaar. Bu ma wooru woon sax mun naa cee boole yoo xamante ne après mooy loo, parce que ci bàkkaar laa dëkk. Yéenay comprendre. Nee naa je suis pas parfaite, cherché wu ma sax pour être parfaite, xool ma lu neex nit ma wax ko, je m'en fous de ça. Mais problème bi mooy dangay dem dugg ci nit ki ba pare, nga dem ba ci biir nga ne ah, wax dëgg Yàlla, fekk c'est trop tard. Moom bu dee bëgg na moom na dem na, comme jàpp nañ bés bi, na dem sëyi. Waaye na ko leer ne waa ji bu bëggee ci ndaw sii nii, bu ñuy génn ñoom ñaar, moom munu ci dara, parce que munul jëkkëram saa yuy liggéeyi, muy man, muy moom, muy keneen, sa jëkkër di liggéeyi nga topp ko ba fu muy liggéeyee, toog di ko naan dama lay surveiller. Loolu benn jigéen mënu ko.
Mu ngi noonu nag, day gëm ku góor ki ci lam koy wax rek, parce que amul benn preuve buy wane ne moo kële ñu ngi génn ba léegi. Comme ni ma ko waxee, moom Collé xaaral, moom na dalal xelam. Collé xaaral, moom na dalal xelam ci que ne ku góor ki bu fekkoon dafa bëgg ku jigéen ki ba léegi, kon moom mii ku góor ki du doon ñëw di ko takk. Moom na jàpp ci loolu rek te mu dalal ci xelam.
Dëgg la. Xanaa waa ji moom chaque jour lu mu sekkee xale bu jigéen, moom mooy ñëwaat ba si moom mii di ko wax. Parce que moom nee naa ko ne ko yow bul waxateeg waa ji si waxu xale bu jigéen ba la ne pare si, parce que chaque jour boo leen am problème.
Merci beaucoup, loolu nag la war a def. Ma ne ko loolu la war a def, parce que xale bu jigéen boobu moo nar a yàq seen diggante te dara xewagul.
Merci.
Perturber sa foyer te duggagoo ci sëy, lii tam du waane diis te yan woo. Perturber sa foyer te yow duggagoo ci sëy bi, mais franchement arrêté leen di fitnaal seen bopp.
Di ko joxaat de say conseil laay déglu à chaque fois, di ko sànq laa jël sa benn vidéo di ko war naa ko gis nga man dama doon génn ak jëkkëru jàmbur daan ko di def lu ma sax, ma ne ko may bés bi moo tax ma arrêté ko, barke alxuraani karim.
Ah.
Wallahi azim, yow yaa tax ma arrêté loolu yëpp, parce que man damay déglu chaque jour, damay déglu say conseil di si jël ay leçons.
Lu tax nga arrêté loolu ya? Collé xaaral, lu tax nga arrêté génn ak jëkkëru jàmm?
Parce que dama doon nekk ak moom affaire yooyu noonu. Léegi man ma sa benn vidéo dinaa la ko envoyé, moom laa doon seetaan, nga ne kooku noonu ngay jël sa jëkkëru jàmbur nga nekk ak moom di ko jox sa aana ba mu lax, noonu nga ko waxee. Ah, après moom mu bàyyi la fi, bu perte nga am yow ku jigéen ki, yow yaa perte. Loolu nga doon wax si vidéo man ma
Samay wax la waa, samay kàddu la. Waaye yow mën nga nekk ak homme marié te du la du xam loo woddoo sama xarit. Sénégal loolu du fa mbaj di am nañ droit góor ñi takk ba ñeent. Loolooy wax ji. Man mii toog fii di leen conseiller balaa ñu may vaar. Sénégalais yi dañuy loqati passé jàmbur. Man mii toog fii di wax ak yéen, homme marié laa doon génnal. Kii ma takk léegi nii homme marié la woon. Waaw, loo am jom luy loolu yëpp. Ah, te maa ngi nii dugg naa ci sëy bi, xooluma ba xam est-ce que kii bu ma takkee dina ma tromper, ragaluma loolu. Parce que boobu sama fit moo ma wër, ragaluma woon, xooluma woon. Waaw, homme marié daal laa doon génnal ci gàttal, du ma dugg ca biir sama vie privée, mais homme marié laa doon génn. Waxuma kenn bu kenn yóbbu samay wax.
Man damay déglu say conseil.
Waxuma kenn, Collé xaar, waxuma kenn bu mu génn ak homme marié. Homme marié sénégalais yi am nañ droit ku ko mën takk ba ñeent, musulman yi. Waaye yow ci sa bopp, bu fekkee yow si sa jëmm bopp da nga xalaat ne arrangé tu la, bàyyil, mais bu ne may bés moo ne non non non, waxuma kenn bul génn ak homme marié, bu ma kenn
va. Naa li nga wax, maanaam si biir wax ji, xam nga man maa bëggul dugg si yenn détail, mais si biir wax ji dama siy gis sama bopp. Xam nga ne ma wax, ma xam ne conseil bi nga jox xale bu jigéen boobu moom tam pour man la, ma appliqué ko.
Jërëjëf.
Ndax ñun ñaar ñoo yem daanaka kaa.
Jëlal Collé ci wet ga, moom am na lu ko doy mbubb ak caaya, moom mooy participer ci débat bi. Wàcc leen, gaaw leen. Ñaar ñii neexuñu ma. Yow moom ñu ngi réglé kaam jeexagul, moom mu ciy tabaxal yi. Wàcc leen ci suuf. Collé kat a ngi ciy débat bi te Collé moom am na lu ko doy, caaya ak mbubb xay. Gaawal ci suuf.